Fii ne damay samay xarit, samay xarit lañ, mais loolu lu ma moom la man Serigne Mboup. Waaye charge mairie de Kaolack, benn Kaolack waa amoo ci différence, ñun ñëpp ci yem. Kon nag dama fi nekk pour Kaolack waa yëpp. Loolooy tax ma mérité confiance bi nga xam ne ni moom la urne yu génne, ndax ñun ñëpp xam nañ ne bu doon politique rek, ñi ñu gën a professionnel ci politique ñi ngi fi woon, waaye won na ne Kaolack choisir nañ beneen yoon, muy yoonu développement. Kon nag nañ fexe ba muy wàcc yoon boobu. Sama feuille de route mooy resté ci liñ waxoon rek, te yaakaar naa candidat yépp ñoo xaw a niroo. Mooy leen jël Kaolack yóbbu ko muy dëkk bu naat, yokk qualité de vie bi ba ku ne sawar fee dëkk comme ni mu amoon bu njëkk. Ci loolu nag maa ngi wax sama partisan yépp yi nekk fii, ñiy conseiller, kenn ku ne na nga dem nga delluwaat ci liggéey ba nga nekkoon. Ku daan jaay ganaar na jaay ganaar, ku daan jaay oto na jaay oto, lu waay def na ko def. Ndax kat ci li ma gis, charge maire yi, charge adjoint, conseiller, mënu laa yokk dara lu dul nga liggéey ba population bi gis ci boppam la ca population bi di gis nga gis ci sa bopp. Ndax kat charge bu noble la boo xam ne da nga rendre dans l'histoire, waaye nag loolu mënut a bokk ak nga ne population bi nañ ma ko fay. Kon nag nañ jël li président John Kennedy waxoon, mooy xool leen lan ngeen mën a defal seen réew, waaye bu leen xool li leen seen réew mën a defal. Te loolu nag mooy li nga xam ne nii moom la l'islam sax wax, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mooy ki la gën ci yéen mooy ki la ëppal njariñ ci nit ñi. Man Serigne Mboup danaa nekk ci état d'esprit boobu. Loolooy tax ma mérité li nga xam ne nii moom la ñu Kaolack waaye dénk. Looloo tax à partir d'aujourd'hui, gannaaw tey, danaa jël dogu ne damay nekk maire ci Kaolack waaye yépp nag ak ku mën a doon. Te du nekk benn slogan rek bu ñu wax, dama koy jëfe, te danaa jëfe loolu. Looloo tax exemple ma décidé ne bis bii nga xam ne nii maa ko fi indi woon, muy bis bu 40 places ak pelle chargeur bi nga xam ne nii gis ngeen ne liggéey ci dëkk bi bu bees tàq la fi ñoom ñaar yépp, ñoom ñaar seen valeur de 150 millions, danaa ko jël ma jox ko mairie bi, mairie bi moom ko mu nekkaat au service des citoyens. Formalité administrative yi nga xam ne nii moom lañ war a préparer pour mën ko intégrer ci moomeelu mairie bi, danañ ko préparer, ñu ñëwaat fii conseiller nangu ko jël ko ñu def ko loolu. Ci loolu nag lay ñaan invité ñëpp, ñu commencé ko ci ñun ñëpp, jéem a def la John F. Kennedy waxoon. Ndax kat musuma def lii, ndax bi may campagne laajuma kenn dërëm, waaye c'est le moment nag Kaolack waaye ñu rééquiper mairie bi ci travaux, ci di jàppale transport bi, surtout les associations sportives yi wala yeneen association de bonne volonté wala ñi gën a démunis pour que ñuy mën di déplacer wu te du metti ci ñoom. Kon nag maa ngi invité képp kuy bonne volonté, loo ci man nga def ko ci, nga nekk fii, nga nekk fële, nga nekk ci bitim réew ak foo mën a nekk. Xam ngeen Kaolack yi soxla ambulance, corbillard baax na yëpp, te doomi Kaolack war nañ koo mën a defal seen bopp, te buñ ko defalee jàppale état bi, ñu ñëw dugal ko ci patrimoine la mairie, ñu mën ko utiliser ñun ñëpp ñu yem ci. Ndax yii kat bu ma ko téyee ci man maa koy aar ku ma neex ak ku ma dul neex, waaye buñ ko jëlee ñun ñëpp ci yem. Jàppale na nag conseil bu fi nekk ak foo bokk, liggéey buy defal mairie bi dañu jot rek. Kon tey gisu leen mukk ko tabax jàkka ku fa di julli di demander autorisation. Tey mairie bi ñun ñëpp ko bokk. Ñun ñii fi nekk ñu def ñu ay conseillers, nañu xam ne bien que mérité nañ ko, Waaye am na ñu ko gën a mérité sax, am ci ñu am droit, ñu nekkul sax ci salle, ñu xamul, sonn, daw, def lu leen neex. Ndax man vivre naa ko fii, génn ak xale yi, gis xale yoo xam ne nii am nañ suñu âge, topp la 10 kilomètres di daw di dox. Xam nga ne loolu ñooñu mérité nañ nekk conseiller. Waaye tey ñooñu buñ taxawoon fii sax ñu ne leen du ngeen fi dugg, wala buñ daje woon ak yow nuyu leen, duñ ko xam. Nañ xalaat ci ñooñu. Te ñooñu niñ mën a xalaate ci ñoom rek mooy jël Kaolack defar ko ba l'avenir Kaolack li ñuy wax ci biti, Serigne Mboup yaay suñu yaakaar, du Serigne Mboup rek, Serigne Mboup ak ñi àndal ñëpp ñooy yaakaaru xale yi. Kon li nekk ci programme muy setal, suqali ak sàmm, sàmm bi nañ jàpp ne ci xale yooyu la jëm. Kon nag ma profité wu rek remercier ñi nga xam ne nii ñoom lañ bokkaloon liggéey bi.